Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo leen jaar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér gu yaram, di ko sàkk ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetlee wax la sarax wala la cangaay, foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Te dañuy indi secret tabat yaddaa. Lii nag day dindi bépp liggéey bu ne ci nit wala bépp jafe-jafe bu ne ci yaramu doomu aadama. Buñ la ko waxee nag mooy bokkut ak feebar yoo xam ne dafa ne ci biir yaram, nga xam ne da ngay naan garab mu deñ. Waaye dañ laa wax ne loo xam daal xeetu pexeem nit la wala xeetu yenn def-def yi la ci nit, yooyu lay faj. Waaye waxuñu la nag jàngoro yoo xam daal ne ci biir nga xam ne da ngaa war a naan garab mu deñ wala nga dem ca médecin yi ñu faj la nga wér. Kon secret tabat yaddaa la boo xam ne daal baax na ci koo xam ni yaramam dafa am ay yàqu-yàqu wala dafa am ay tolof-tolof wala dafa am yenn gàllankoor yi, day raxas yaram daal. Ni nga koy defee nag mooy da ngay bind tabat yaddaa, aaye boo bind nga def ci lii. Gis nga lii mooy aaye tabat yaddaa bi njëkk. Bismillaahi rahmaani rahiim, tabat yaddaa abi lahabin wa tabba mooy aaya bi njëkk. Nga teg ci aaya bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, moom nga ci teg wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa ba tabat yaddaa bi jeex. Bu jeexee nga tëje ko salaatu ala nabi, boo ko mënee tëj nga tëjewaat ko xaatimu Suleymaan ba, muy juróom-ñaari bi ci lay jàpp. Lii nag boo ko paree ba pare nga bind ko, da nga ko def saafara. Bi nga ko defee saafara pare nag nga dem nga wut, nga bàyyi ñaari fan nga ko bàyyi wala benn fan sax, boobu saafara ba mbind mi wàcc rek ci kayit ci ndox mi, da ngay dem nag nga wut ab indee, inde ngay wut inde. Bu ko defee nga jël inde bi nag nga tiimale ko sa bopp, di sotti ci kaw inde bi ndox mi mooy wàcc jaar ci bën bëni inde bi nga sangoo ko. Xam naa dina xaw a jafe nag, waaye boo amee inde bu ndaw daal da nga koy tiimale sa bopp di sotti ndox mi mu wàcc sa kaw ba nga tooy xib ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Lii de képp ku ko def dana baax lool de, dana dindi lu mel ni cat, liggéey bu nekk ci yaram, jafe-jafe bu nekk ci yaram, dana dindi daal lu bare bare ci yàqu yaram. Lépp loo xam daal wax nañu mi ngi ci yàqu, ci jafe-jafe yaram, ci wàllu liggéey, wàllu cat, wàllu def-def, da koy dindi ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon yow may déglu, da ngay bind tabat yaddaa, aaya bu nekk nga def ca wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, ba pare nga def ko saafara ba mu wàcc, nga dem nga wut ab inde bi ñuy tayee. Boo wut inde bi nag nga fexe mu inde bi tiim sa bopp, nga jël saafara si sotti ci kaw inde bi mu wàcc ci bën bëni inde bi ba sa yaram tooy. Ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala de lépp lu mu fekkoon ci yaram da koy saafara. Loolu nag dañ koy, loolu nag lépp lu mu fekkoon ci yaram daal da koy saafara, ci ni ma ko mën a wax ci lu gàtt. Lu baax la ci liggéey, lu baax la ci cat, lu baax la ci lu lay gàllankoor ci wetu xeetu bët ak xeetu def-def. Kon ñoo leen di di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sangu bi tamit mën nga koo sangoo benn benn yoon dong, amul ñaari fan, amul ñetti fan, benn yoon dong nga koy sangoo. Boo demee wutal sa indi daal rek nga taaw fenn nga sotti ndox mi mu wàcc sa kaw. Boo ko defee ci kàttan suñu borom daal lépp lu nekkoon ci yaram daal ci kàttanam da koy saafara. Kon ñëw leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Wasalaamaaleykum.